Sen TV.
Waaw.
C'est la télévision des grands moments.
Mooy télévision askan wi.
C'est la télévision des grands moments.
C'est la première fois.
Des grands moments.
Dégg nga, papa.
Ah.
C'est la première fois ma ñëw si plateau man
Mooy kër Bougane.
Waaw.
Te man bi may mën a jàng di jàng. Boobu RTS fi nekk te duñ teg ay jàng.
Walaay.
Loolu yàgg na de.
Boobu yàgg na.
Waaye plateau bu mel nii, c'est la première fois maa ngi koy door a gis.
Macha Allah.
Barka alxuraan.
Jotaay bu mel nii itam day.
Te j'ai fait beaucoup de plateau nag.
Ndeysaan.
Ici à l'extérieur.
Ndeysaan.
Mais bi mel nii, c'est la première fois.
Tubaarkàlla, fii mooy Sen TV.
Sen TV.
Télévision askan wi la.
Yàlla gën a barkeel.
Ak sa jërëjëf.
Gën ko jëmee ca kanam.
Jërëjëf.
Mor Ngom mi nga doon tudd léegi. Daf ma ministre, le ministre Mor Ngom ci Masaalikul Jinaan gii la ma joxe loxoom ni ma damaa bëggoon ñu fasante wëllëre ngir li la Sëñ Tuubaa sedd bu ëllëgee ñu seddoo ko wala nga sedd ma ci. Ma ne ko nangul naa la ko, waaye teraanga moom jox na ma ko bu dul tey du benn yoon. Wax dëgg Yàlla, fuñ tase ci àll bi may taxaw di jàng, foo xamante ni gis na ma ci àll bi rek balaa def dara moom mooy waaxul boppam ba ñëw ci man jox ma addee ji door a dellu fa mu nekk. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan suñu borom yokk mbiram te defal leen tawféex biir ak biti, defar seen yoon ñu yeggale ak seen sago.
Amiin.
Barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Ne foog naa ñiy woote itam day.
Sa micro, papa, sa micro.
Ah, ñiy woote nañ leen soññaar rek. Ñoom it ci waxtaan wi lañu bokk.
88 628 89 90 00 221 33 841 20 69. Donc suñu bëggee bokk ci waxtaan bi rek, numéro bi la ñuy woote. Xam naa ñoom tamit ñu ngi leen di xaar bu baax a baax.
Ñu ngi leen di xaar.
Continuer rek ak
Soxna Maam Faati Mbàkke moom sëñ Fallou woote na. Soxna Mbenn Sophie moom sëñ Fallou it woote na. Waa kër sëñ Fallou yi day wax dëgg Yàlla ñu ngi woote bu baax a baax. Sëriñ Xaadim Mbàkke ca Sali, Cheikh Mansour Diouf bu Yoof moom it di ko wëllëre ci kër gi, ak Cheikh Ibrahima Ndoye moom Serigne Cheikh Say, ñoom ñëpp woote nañ, ak Soxna Anta Gueye moom sëñ Fallou. Ablaye.
Waaw.
Xanaa ñu tëj première partie bi rek.
Waaw.
Ak Serigne Fallou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim mi ñu doon waxtaane bi mu fi jógee 1968, xalifa yi ko fi wuutu ba ci xilaaf ak Serigne Abo mi ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Jërëjëf, di sant bu baax soxna Aram Seck ca Italie, di taalibe sëñ Moustapha May mu sëriñ Mouhamadul Habib mu maam Cerno. Ñu ngi koy siyaar bu baax, mu ngi ñuy topp. Naka noonu sunu grand bu baax Ibrahima Ndiaye biis nekk fële ci Géejawaay, mu ngi ànd ak ñun ci jataay. Sëriñ Xaadim Dieng di sëtu sëñ ma Yaasin Oumy Dieng Guyaar, mu ngi ànd ak ñun. Soxna Aminata Bil nekk ca Mbuur, nu ngi koy ziar mook njaboot ga yépp, di ziare sunu yaay, di nuyu tam soxna Ayda Ba Sacré Cœur, mu ngi ànd ak ñun, ak waa kër sëñ Touba yi nekk Tëngéej Rufisque, ak Samsudine Ndiaye nekk ca France, nee na mu ngi topp jat ak ñun. Yoro Ndiaye tam.
Soxna Ndey Lo.
Soxna Ndey Lo mu sëñ Fallou, waaw, ñu ngi koy ziar, wéjuru sëñ Abdourahmane mu sëñ Fallou.
Ak Tan Fat Bintu Seck nag ma ko nuyu bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Moom maa jàllale basam, mu ngi may nuyu.
Ziare Yoro Ndiaye ca Chicago Amérique, mu ngi topp jataay bi, moom taalibe sëñ Cheikh Awa Balla bu sëñ Fallou la. Nu ngi koy ziare mook soxnaam soxna Afia. Nu ngi ànd ak ñun. Honorable Mame Diarra Fam nee na mu ngi ñuy félicité moom. Mu ngi ànd ak ñun jataay bi, nee na mu ngi xaar ma dugg ci sëñ Abdoulaat. Di sant mbokk moo xam ni Faat soxna Faat Kiné Guèye nekk taalibe sëñ Abdoul Karim, mu yóbbante ko addiyee ci man, nee na mu ngi topp jataay bi. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, nuyu ñi nga ma jox léegi seen tur: Serigne Ousmane Mbeng taalibe Cheikh Ibra Fall, sëñ Cheikh Fall Mbawoor Bayu Góor, sëñ Cheikh Fall Bayu Góor, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen bége.
Ak honorable député Waré Sarr, mu ngi lay nuyu bu baax.
Ak honorable député Waré Sarr, moom xam ngeen day sëñ Fallou ba mu jeex, ñoo dëkk Géejawaay, waaw.
Nag nee na Sénégal yëpp a ngi.
Sénégal ñu voilà.
Tey jii wóor na ma ne am na ñoo xam ne nii ñu ngi buuxante ci serveur bi.
Papa, yaa ngi naa Yaa ngi naa ma sa yére bi rafet na, Omar Wali Fashion moo ko ñaw.
dañoo mënta dugg. Waaw, gis nga ko.
Omar Wali moo ko ñaw.
Gis nga ko. Kon ñu tëj xaaj bu njëkk bi rek.
Waaw, bi sëñ Fallou ñibbee aljana.
Dugg, waaw.
Bisu talaata la génn àdduna. Am na lu ko Yàlla defal tam muy jagle taxsiis. Sëñ Fallou àllarba lañ ko denc. Yenant bi sallallahu alayhi wa sallam àllarba lañ ko denc. Sëriñ Tuubaa àllarba lañ ko denc.
Macha Allah.
Sëñ Fallou talaata la fi jóge, tolloog 6 août 1968. Xam nga Rasulaay dañu lay mën a cëpp. Da nga koy seet ba ci seen génn àdduna dat yi. Yenant bi 8 juin la génn àdduna. 8 juin.
633 632 ci la Yonent bi génn àdduna, 8 juin, 8 sixième mois. Sëñ Fallou dem 6 huitième mois. Waaw, nga xam ne dañoo méngoo ba tey. Bi mu génnee àdduna nag, Yàlla indi ku ko mat sëkk ci mbaax, wuutu sëñ Fallou ci wilaaya, sëñ Modou Moustapha Fallilu, sëñ Modou Bousso Dieng. Mu dëppe ko sëriñ Modou Moustapha, magam ju tedd ja.
Jàmbaar.
Nga xam ne mësu koo tudd lu dul sama mag ju gore ja, sëñ Modou Moustapha. Mu tuddee ko sëñ Modou Moustapha Fallilu. Kooku jaaxaloon ñépp ci wilaaya ju ko jigéen te mu donne ko ci bàyyam sëñ Fallu. Wóolu sëñ Fallu, aajo bu gën a jafeñ bu duggee ci noppam faju. Boo nee ko loo ñaan, mu ni wóolu sëñ Fallu rek. Sëñ Modou Moustapha Fallilu moo ko wuutu diggante 1968 ba 2000. Taxawu nag njabootu sëñ Fallu gépp. Bari na ci ñoo xam ni na sëñ Modou Moustapha daan taxawoo ay rakkam rek, ni la ñëweewaat di taxawoo ay rakkam ci kër sëñ Fallu. Nga xam ni tey bari na ci doomu sëñ Fallu yu ma xam, boo tuddee sëñ Modou Moustapha Fallu ñu daanu jël, ndax ni mu leen taxawoo. Muy jëmm ju yéeme joo xam ne ci côté yépp mbaax la. Sëñ Modou Moustapha Fallilu, soxna Boussa Dieng moo ko jur. Soxna Boussa Dieng, sëñ ma Yaasin Ummi Dieng, sëriñ Goyaar moo ko jur. Sëñ ma Yaasin Ummi Dieng moom la sëriñ Touba joxoon doomam ji ñuy wax soxna Ummi Mbàkke. Soxna Ummi Mbàkke 1924 la wàcc liggéey. Biñ koy yóbbu di ko denc Mbampana, sëñ bi dafa wax nañ ko nañu taal ay niitu, ndax ci leer la war a dugge àjjana. Te it sëñ bee ko woolu ni ko damaa bëgg nga demal ma aljana, dem wéttalil ma sa maam mi jur Maam Mor Anta Sali. 1924 soxna Ummi Mbàkke ci la wàcc liggéey. Mu ngi feeñ 1878 wala 19, ci at yooyu la feeñ. Mu ngi feeñee tam ca Njaalbeenu Kajoor. Kon kooku la sëriñ bi jël jox ko sëñ ma Yaasin Ummi Jeng, sëñ Goyaar. Boo déggee sëñ Musaa Ka naan Mbàkke xàmmeewu ko Goyaar, nde kon Ummi Mbàkke ak taar bakaar du ko may sëriñ Goyaar, xamul ku yées ci xarnu bi. Sëñ Goyaar la ko may, mooy sëñ ma Yaasin Ummi Jeng. Bi sëñ bi dem ci géej gi, defaral na sëñ Tuubaa ñaari gaal ci ay xalima, ndax sëñ bi dane ko su ma doon ànd ak mbindéef bu may gunge yow lay doon, waaye Yàlla nee na ngànnaay yi may xeexe ji yaa ma koy wutal. Mu dégg sëñ Tuubaa wutal ko ñaari gaal ci ay xalima, xam ne ngànnaayu sëñ Tuubaa mooy tagg yenant bi ak jàngale diine. Sëñ Tuubaa bind na yépp ba bi mu ñëwee Sànnoosi fa la nuyoonteeg moom ni ko xalima yi ma joxoon yépp tagg naa ci yenant bi ba mu des ñaari xalima laa indaale. Kookoo jur wee juru sëñ Modou Bousso Dieng, di soxna Boussa Dieng. Sëñ Modou Bousso Dieng feeñ 1919 wala 20, ganee àdduna fii nga xam ni mooy bërëbu Sëriñ Fallu. Feeñ tam Sëriñ Fallu tudde ko sëñ Modou Moustapha, magam ju tedd ja. Bi mu waree jàng mu jox ko sëñ Mor Sànqe, jàng na fa ak ci place yu bari, jébbal ko turandoom nag. Sëñ Modou Moustapha yar ko, tarbiye ko, ja ak àggalee fa njàngam ba mu gërëm ko. Mu topp nag baayam sëñ Fallu, gëm ko lool, liggéeyal ko liggéey bu kawe. Li gën a garaaw ci sëñ Modou Bousso mooy lu mu dégg ci noppam Yàlla faj ko. Te li ko may nee na sëñ Fallou daa masaam ay gan ñoo xam ne ci waa kër Cheikh Sidiya Baba yi lañ, ñu jógee gànnaar ziyaar si sëñ Fallou. Bi nu ñëwee dem bay ñibbi, sëñ Fallou soxla woon 100 000 yu mu leen yeewee. Boobu réew mi jafe na pour am xaalis. Sëñ Fallou toog ci guddi gi ci ëtt kër gi, daal ni tey de sama bët xonq na, ndax man Fallou teraanga rek laa xam, te mbokk yi nga xam ni démb la ñu am lanteeg suñu wéejur wu tedd wi ca gànnaar, nu ñëw fi seet si ma, bëgg a ñibbi, mu bëgg a am 100 000 yu ma leen yeewee. Dinaa ko am tey de, fii laay xaar borom barak bi sëñ Touba. Daa di toog ci guddi gi ci ëtt kër gi. Sëñ Modou Moustapha Fallilou mii di dox guddi, yor kurusam, dawal bëtam, gis ëtt kër sëñ Fall gi mel ni lu leer. Mu daal di jaar di ko nemmeeku. Ba mu duggee ba nuyu ko, laaj ko lu la fi tax a toog, man kat damaa xaw a jaaxle fa toogoo. Sëñ ko bët bu xonq rek moo tax ma nit ma toog fii di xaar borom barak bi, sama bët a xonq. Mu ne ko lu ko tax a xonq? Mu ne ko waa kër Seex Siidee dañ fee ñëw war a ñibbi ëllëg, te mu jafeñ lool, may xaar borom barak bi fii. Sëñ Modou ni bërë liggéey na ci at moomu 1 million. Mu raam ba agsi ci sëñ Fall, jox ko 1 million, ni ko benn 100 000 bi maa la ko jox hëddiya, bi ci des yeewee ko say gan. Sëñ Fall ni ko xoolal bët bi daa xonq nga weexal ko.
Sa bët dootul xonk àdduna ak àllaaxira, loolu doguma fekk la ci.
La ilaha illallah.
Sëñ Modou moo taxaw Italie. Modou yaa ngi koy dégg.
Waaw.
Booba at defe naa 87 du ko sori. Mu ni bu ñëpp amul këyit ci ren gii, bu déwénee bu ma kenn nuyu du ma sëñ Fall. Ñëpp am këyit ci at moomu. Koo koy sëñ Modou Bousso moo taxaw 91 ci Amérique, daal ni gor su nekk war naa sàmm yi waxam, wax ak yow ba noppi ëllëg mu deñ du am mukk. Lii ma leen wax, bu déwénee bu ci kenn ku nekk gisul sa bopp, bu ma kenn nuyu. Koo koy sëñ Modou Moustapha Fallilou. Sëñ Modou dimbali na sax ba dimbali la temporel, comme ni ko sëñ Fallou daan defee. 1974, Foreman boxeur la woon, dafa war a boxe ak Cassius Clay, dafa tuub tudd Muhammad Ali. Lii may wax it sëñ Basiru Kunta ma ko nettali ci làmmiñ, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Ñu war a boxe, Yàlla dogal comme Cassius Clay dafa tuub dugg ci l'islam, muy premier combat mu war a dajee koo xam ne du jullit. Coow yi bari ci, ñu tëggee combat bi Zaïre en 1974. Bi loolu waree am, mag ñu baax ci dëkk bi yéene ko mu am ndam, donte ci po la nekk, dañ koy yéene ndam, ndax dañ naan américains yi duñu xalaate noonu. Su demee rek am defet, dañ naan l'islam gi mu dugg moo ko jigul, kon nañ ko jàppale, sunu mbokk diine la, ñaanal ko. Basiru Kunta nee na ma biñ koy ñaanal, man lañ yebal ci sëñ Modou Bousso Dieng, ndax xam jubóom ak Yàlla, lu mu ñaan mu nekk. Nee na ba ma dee wax ko ko ba àggal, da di ma waaw juumoo de, waaw, lu ma bëgg rek sunu borom def ko ci dara ji sëñ Fallu. Nee daal lamb 4000 jox ma, ni su bis baa Foreman dina xam ne du ma moroomam, comme kii dugg na ci lislaam dinañ dóor Foreman. Bis bi mu jotee ñu dem ba mëne Cassius Clay ñeen.